Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ab benn Saint-Louisien bu ñu ràññee ko gul nag moom moo daal di daanu ci dexu Saint-Louis bu Sénégal nag, daal di itam nag réer. Bi mbir mi amee nag daal moo ne nag benn njàkkare ci askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu nag, waral sax ñu daal di woon nag ña nga xamante ni ñoom ñooy élément wu sapeur pompier nag ngir ñoo mën a jublu ca la nga xamante ni nag moom moo di wër ab néewam. Ñoom daal daanaka rek depuis démb ci dimanche ba rek ñu ngi wër la nga xam moom moo di ab néewam, waaye gisaguñ ko. Luñ ci mën a jàpp daal nag moom moo di nag élément wu sapeur pompier daal ne nag ñoom daanaka 7 waxtu ba tey rek ñu ngi xool daal itam ana ban solution la ñuy jël nag ngir mën a gis la nga xamante ni moom moo di néew bi. Waaye nag li gën a itam nag jafe bi daal moom moo di nag jamono bi daal nee nañ sax la nga xamante ni nag moom moo di courant wu ndox mi daal dafa yokk loolu, ba tax daal neen nag ndox mi dafa gën a xaw a itam nag kawe itam nag. Loolu daal moo nag jamono bi bépp itam nag bërëb bu nga xamante ni daal yaakaar nañu que néew bi war na faa mën a feeñ nag ñu ngi koy xool daal, waaye amaguñ ci nag beneen jeexintal. Jamono bi daal ay chance yu ñu am nag pour gis ab néewam daal wàññeeku na loolu, bu ñu sukkandiku daal ci kàddu yi nga xamante ni ñoom élément wu sapeur pompier daal dinañ ko yëkkati. Mbokk yi, ci beneen mbir rek la ñuy daal di àdduna wax daal ci 17 ya nga xamante ni gendarmerie bu Kafountine moo leen daal di teg loxo. Ñoom daal bu seen pexe juboon nag dañuy jël ab gaal daal di dem mbëkk ji. Biir ñoom 17 yooyu daal ràññee nañ ci 10 sénégalais ak benn ñetti gambien, benn bissau guinéen ak tamit ñaari complice sénégalais yu nga xamante ni daal nag jàpp nañu ko nag ñoom ñii nii ñoom ñoo tëgg rek la nga xamante ni moom moo di gaal googee ne. Gannaaw intervention boobu sax daal ci fàttali ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di itam nag waa brigade gendarmerie daal jàppoon nañu 34 yu nga xamante ni ñoom itam daal nee nañu daanaka rek seen pexe moo nekkoon dem mbëkk ji ci semaine bu ñu génn daal gën gaa gàtt 51 daal jàpp nañ ñeen yu nga xamante ni nag ñoom dañoo bëggoon dem foofee ne nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Espagne. Nguurub Sénégal daal jamono bi nag taxaw na temm nag ngir xeex lépp lu nga xamante ni moom moo jëm ci daal ay nit yu nga xamante ni dañuy gàtt ci gaal gi, te nag loolee la sax itam nag seeni bakkan mën na cee itam nag loru. Ci fàtte itam daal ci fan yi ñu génn nag foofee ne ci diwaanu Mauritanie ab gaal daal dina fa itam nag teer sax daanaka ay sénégalais yu bëree bëri ñu ràññee leen ci itam nag ñooñu ñëpp daal nañ nag seen gaal gi daanaka rek lu matoon 150 nit ñu ngi ci woon. Waaye nag foofee ne ca Mauritanie la gaal gi nag daal di suuxee. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñu itam daal di àddu nag wax ci mbiru xale bu góor bi nga xamante ni mu ngi ci turu Dee Diop, toll ci 24 at, moom daal ne nag dëkk fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Rufisque. Moom daal ñu tëjoon ko kaso nag, waaye dem sax takkaloon ko rek la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique nag ngir bàyyi ko ngir nag mën koy nag gën a yaatal rek la nga xamante ni moom moo di penam daal. Waaye nag neen sax moom dañ ko daal di jàppaat fële nga xamante ni moom moo di ca buntu Pikine. Liñ koy toppee rek bokk rek daal la nga xamante ni nag moom moo di mbirum trafic de drogue ak itam sax nag mbirum agression. Loolu nag mi ngi amoon sax ci aljuma ji ñu weesu, gannaaw daal ab opération de sécurisation bi xam te nag tey jii kat ñoom waa gendarmerie ñu ngi ko doon amal. Moom nag xale bu góor bi nag jàpp nañ ko nag mu war delluwaat fa li nga xamante ni moom moo di ca kaso. Wala daal nag ñu bëri itam sax nag di remettre en question ci anam bi nga xamante ne nag tey jii noonu la ñuy jébbale lii di bracelet électronique ndax sax nit yi nga xamante ne nag ñoom ñoo ko yelloo ba xam ñu ngi leen koy jox am déet. Mbokk yi, ci beneen mbir itam nag la ñuy daal di àdduna nag mbokk yi wax daal ci la nga xamante ne nag moom moo di wàccaayu gàmmu yi nga xamante ne daal itam nag gis nañ yenn saa nag ay nit yu nga xamante ne dañoo siiw loolu, dañ leen di gis nag ñuy dugg itam nag fële nga xamante ni moom moo di ca dëkk yu sell yooyu nag di fa amal ay puukare yi ci aju daal. Loolu daal moo war daal këru diine yi nag jamono bii am na ay commission yu nga xamante ne nag teg nañ leen fa nag leen den moo ko tax ju daal moo di nag gën a sàmmaat ak itam saa gën a ñaax ña nga xamante ne nag ñoo di taalibe yi daal ñu gën a itam nag mën a jaxase la nga xamante ne nag moom moo di yenn ci ay puukare yu nga xamante ne daal mel nag ñëw takkaay or solo ak itam saa di def yenn pratique yu nga xamante ni daal bokkul benn yoon ak itam saa la nga xamante ni moom moo di gàmmu gi ñu woote ci diwaanu Tiwaawan. Nag jamono bi daal nag kilifa yi nag ñoo ngi ñaaxtu bu baax a baax ci ña nga xamante nag dañ fay ñëw bëgg nag amal nag mbirum showbiz ca guddi bi nga xamante ni nag yonent bi lañ fay daal di màggal. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu rek ba tey ci beneen mbir nag daal di àddu nag ci la nga xamante ni daal moom moo di benn scénario bu nga xamante ni nag am na foofee ne ca pôle urbain bu Diamniadio. Ñoom élément bu gendarmerie daal daal nañuy démantelé ab benn vaste réseau bu nga xamante ni daal nag ñoom ñi leen rek moo nekkoon seen liggéey daal moo di nag itam nag sàcc alalu ñin ñi. Gën gàggat daal nee nañ daal 50 million ak 4 daal daan nañ koy jëlee ci valeur ci ay jumtukaay yu nga xamante ni nag ñoom ñoo ne sax nee nañ daal ay vigile ñoo ci ëpp sax ci ay bërëb yu nga xamante ni nag foofee lañ doon daane doole nag lañ daan itam nag récupérer ay alal yu nga xamante ni dañ ko sàcc lu mel daal ay matériel électroménager ak yi ci aju nag.
Nëbb ko foofee nag bu yàggee sax ñu daal di ko jël daal di koy jaayaat ay receleur nag. Noonu itam daal moo dem nag ba itam sax gendarmerie ci enquête bi nga xamante ni nag amaloon na ko daal ci leen daal di jàpp nag ka nga xamante ni sax moom moo di receleur yi nga xamante ni daal nag ñoom ñoo daal di itam nag nekk ci itam nag liggéey boobee ne kenn nit ñoom sax di yokki turu C Dieng, moom daal nee nag xàmmee nañ ko lool ci la nga xamante ni nag moom moo di ñaawteef yooyee ne gannaaw sax bu ngi defee nag ab descente foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca bërëbam daal gis nañ ko nag ay jumtukaay yu bëree bëri lu ci mën a daal nag neen nag groupe bi daal xaw nañoo rey bërëb yi nga xamante ni foofee la ñuy daal di liggéey, ndax daal keneen ci ñoom nag ay télévision lu toll daal 44, ay ventilateur, ay climatiseur ak itam sax yeneen daal ci ay xeetu nag la nga xamante ni nag moom moo di jumtukaay. Ñoom ñëpp daal neen nag gën gaa gàtt daal ay milliards yu milliards la ñu itam nag daal di détourné. Waaye nag jamono bi daal nag neen sax ci valeur daal 50 millions ak ñeenti rek lañ daal di teg loxo. Valeur bi nga xamante ni nag loolee daal la ñu mën a xaymaagum. Waaye daal jamono bi daal ñeenti nit ci ñoom daal jàpp nañ leen nag placé leen sous mandat de dépôt. Am na ci nag yeneen xeetu samba booy yu nga xamante ne ñoom tam daal nag jamono bii ñu ngi leen di wër nag, waaye kenn gisagu leen ci ñoom daal nag. Am na ko ci tudd Esbalde 1, Esbalde 2 ak itam nag yeneen ñaar nit yu nga xamante ne nag ñoom ñëpp daal nee nañu bokkoon nañu ci gang boobee ne, waaye daal kenn gisagu leen ba tey. Mbokk yi, ci gàmmu itam nag bi nga xamante ni daal ñu ngi koy waajal, moom mi nga xamante ni moom moo di le président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye nag moom ñëwoon na fële nga xamante ni nag moom moo di ci Thiès ca kër Maam El Hadj nag gisante ak ki nga xamante ni daal nag moom moo di xalifa ba di Serigne Mounirou Ndiéguène ci yebal nag bi nga xamante ni nag moom mi la ko président de la République daal di yebal comme ni ñu yebalee Ousmane Sonko foofee ne ca Kaolack. Mu nekk daal nag ab nag taxawaay bi nga xamante ni nag nguuru Sénégal saa su nekk rek bu gàmmu ñëwee dañuy yebal nag seeni ay daal ci yenn ci ay këru diine nag ngir nag gën a feddali kóllëre diggante daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di nguuru Sénégal ak këru diine yi. Mbokk yi daal luñ ci mën a jàpp daal nag am na itam sax lu nga xamante ni moom njiitu réew mi nag daal dina koy xam ne daal moom nag dinañ génne daal benn budget bu nga xamante nag dañ koy dé maanaam daal dañ koy jëmalee ci itam nag daal mbirum diine, maanaam daal këru diine yi nga xamante ne nag ñoo fi nekk rek. Loolee daal dina nekk nag ab budget bu nga xamante ne nag dañ koy jébbale jëmale ko ci ñoom. Mbokk yi, ñu tamit daal di addu daal ci préfet bi nga xamante ni nag moom moo nekk ci diwaanu Mbour, moom nag daal dinay modifier samedi bi weesu yemoon ak 30 fan ci weeru août atum 2025 arrêté bi nga xamante ni nag daf ko bindoon daal ñeel nag organisation cérémonie traditionnelle yoo xamante ni daal nag loolee ne ci mbirum itam nag kankurang yi la fa daal aju. Moom nag mi nga xamante ni nag moom moo di préfet bi Mbour daal nag am na ay matukaay yu bëree bëri yu nga xamante ni nag daal daan nañ koy jël nag ngir fexe daal ba mën a maîtriser la nga xamante ni nag moom moo di ordre public bi. Am itam sax nag ay heures yu nga xamante ni tey jii kat moom préfet daal na koy joxe lépp nag li ko tax a jóg rek moom daal ngir nag la nga xamante ni moo fi amoon daaw ci waxtu yi ni sax ba ay gaañante amoon ci itam nag diggante daal askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ak kuréel bi nga xamante ni daal ñoom ñoo organiser lii di cérémonie yooyee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bi si. Mbokk yi, nees tut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci mbirum xale bu góor bii nga xamante ni mi ngi ci turu Xalifa, daanu woon ci étage foofee ne ci benn lycée bu nekk ci Ndakaaru Njaay, jaare fa daal di faatu. Ay mbokkam daal di ñëwaat ci situation bi noonu demee, mbokk yi, ak itam nag la nga xamante ni ñu ngi ko yëg, ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Ne baax, yaru, am diine, am lislaam, loolu daal lañ ko xamal. Wax dëgg Yàlla, nangoo liggéey. Tiis bi daal, man dama dem natt, ñëw naa toog ak saaxu mii ba ay 5 heures, ma ne ko maa ngi dem natt, mu ne ma waaw. Ma dem natt ñëw ba ay timis yooyu, timis jot, ñu dégg ñu waa taabal jii di wax: "Ah, lii de doy na waa di ma." Sama mag ji daal ne: "Waa, lu xewati?" Ñu ne Xalifa. Ma ne leen: "Kuy Xalifa?" Sama biir bi commencé daw. Ma ne Xalifa man, mu ne ma Xalifa Saaxo. Ma ne Xalifa ci laa dawee daw sama kër saw ñëwaat. Ma ñëw fekk fii Saaxo, nit ñi fees fi dell. Ma ne Saaxo lii lu mu doon? Mu ne nii laa ko yëge Anta, nii laa ko yëge, 2 fan yëpp maa ngi koy jàmbat. Waaw, mu ne ma yaay damay guddee wàcc. Nii daal lañ ko yëge, tiis bu metti, tiis bu ñu mitti, tiis boo xam ne daal xamuñu daal fu ñu koy waxe. Wax dëgg metti daal, fu mu yem rek fa la commencé. Daaxe metti, fu mu yem fa la commencé. Metti lool, metti. Suñu toogoon dañuy, suñu sañoon dañuy toog ba ñu wàcceel ko jabar. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Waaye lii metti nañu torop, metti nañu. Man fan yii yëpp man maa nelaw. Wóor na Yàlla, su ma waxee sax damay jooy. Dafa metti, dafa metti torop, wax dëgg Yàlla.
Massa.
Dafa metti, lii la dëkk di jëriñ, ndax tey Xalifa mi nga xamante ni tey dafa ñëwoon dëkkandoo ak ñoom, Yàlla dogal mu daal di génn àdduna, ñoom aussi ñu taxaw ko taxawaay boo xamante ni taxaw bu rafet la aussi.
Dëgg Yàlla taxawu nañ ko, ndax xale yaa ngi dem hôpital ak a ñëw, mënaguñ koo jot. Waaye daal metti na, metti na daal, metti na daal, fi metti yam daal metti na ko, wax dëgg Yàlla. Ndax soo ko seetee sa doom rek day metti, mi ngi noonu, gisoo yaay, gisoo dara, nekk si nit ñu xëy na la dee na daal, metti na, wax dëgg Yàlla. Fii daal la tiis yem, waaw. Waaye Yàlla nag kenn mënta xëccoog moom, kenn mënta xëccoog moom, waaye metti na lool, waaw, metti na daal.
Ngeen yëg seen doom dafa daanu ci li nga xam ne moo di quatrième étage, ngeen xam ne seen doom ji daal dinay souffrir ba daal di génn àdduna. Tey biñ leen ko annoncé en tant que xolu yaay ci doom, tey ban yëg-yëg ngeen am?
Yëg-yëg xolu doom rek, xolu ndey ak doom rek, xolu ndey ak doom rek, xolu ndey ak doom daal. Fi ndey daal di ki yëg ci doom, Xalifa yëg nañ ko, wax dëgg Yàlla. Dafa mel ni ñoo ko jur, waaw, dafa mel ni daal ñun ñoo ko jur daal. Xalifa daal dañ koy ñaanal Yàlla ak barke weeru tedd bii, yal na eggalee ndawam foofu, waaw, yal na eggalee ndawam foofu. Loolu daal nañuy ñaan, waaw, wax dëgg Yàlla metti nañu trop, ñëpp ñëpp ñëpp. Xale yi mu daan fawal ñi nekk bitim réew, ñëpp ñëpp a woote, ñëpp a woote, mu metti leen lool, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ni côté hôpital yi aussi wax nañ ko ne yóbbu nañ ko ci ñetti hôpital yoo xamante ni recevoir nañ ko.
Waaye hôpital yi tamit nañuy xam ne nag nit ki su sonnee tamit nan leen di dimbale. Waaw, xam nga ne ñetti hôpital su ko benn téye woon, mën naa am lii du am. Waaw, ñoom it nañuy jéem a kii sapeur tamit di teel a ñëw. Xam nga ne loolu yëpp tamit joué na si. Waaw, yëpp joué na si. Ñaari hôpital ñu yóbbu la fii ba principal, lu bari mën na see xew. Nañuy dawal yërmande, di dawal yërmande, xam ne àddina fii kenn dukk fi, ci li ngay liggéey rek ci nga mën a baaxee. Dañ koy dawal.
Bu ñu weesoo ñu ndogalu Yàlla, ñoom tamit am nañ ci yenn part.
Waaw, am nañ ci deetu paas ndax suñu demoon ci benn hôpital ñu jël ko, mën naa am ne suñ ko sowee deret ji mu génne yëpp du ko génne. Waaw, loolu tamit yëpp ci nga ci nañuy docteur yi daal, hôpital yi daal, ñuy xam ne ñuy liggéey. Wax dëgg Yàlla metti na trop, metti na trop. Fii ba hôpital, fii ba principal dafa sori, lu ne xam na fi, mu ngi noonu, lu ne xaj na fi. Loolu daal laa am ci li ma lay wax, ma di leen saral, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf. Ok.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man Mama Keita laa tudd.
Mama Keita, lan nga ci Xalifa mi nga xam ne moo daanu quatrième étage ba Yàlla dogal tey mu daal di ñàkk bakkanam?
Xalifa sama càmmiñ la woon, di sama raq, wax dëgg Yàlla, di xale bu baax, nekkoon fii ci kër gi tamit. Wax dëgg Yàlla, xale bu am sutura, respecté ñëpp, musta am benn problème fii ci kër gi, wax dëgg Yàlla, ba xale yi ndaw yi ndaw yi ndaw yi sax ay xaritam lañ, wax dëgg Yàlla.
Aussi jàmm rek la ji ci li nga xam ne moo di waa koñ bi, ndax gis nañu taxawaay bi nga xamante ni am nañu ko. Bu leen neexoon aussi ngeen dëkkandoo kese la woon.
Xalifa fii du fi dëkkandoo. Fii doom la, doom la, doom la fi ci kër gi. Billaay, doom la, doom la fi. Xalifa dañoo mel ni ku bokk ak moom ndey ak baay. Wax dëgg Yàlla, dem na ba naan bu takkee jabar ak man mii da lay may njëkkee. Billaay, bëggee wuñ ko woon nag nii ci moom. Buñ sañoon dafiy toog ba mu am jabar, ñu gis ay doomam, que loolu lañ bëggoon ci moom. Waaye wax dëgg Yàlla, bëggee wuñ ko woon nii. Ah, xibaar bi de, man sax dëkkuma fi, te man maa ngi dëkk de ba jas, waaye de dañ maa woo, ñu wax ma ko. Biñ ma woowee dañu wax ma ko de, lu bari mu jóge ci man, te feebar naa ko ñetti fan. Yàlla seede na ko. Ñetti fan maa ngi tëdd. Sama yaram bi dama mel ni di ku girib. Ndekete lii laa doon yëg. Ma ne sunu waa kër, man de fan yi damaa mel ni ku siburu. Ñu ne ma déedéet, déedéet kay. Ba jour bi muy def soog bi, dañoo pare sax añ. Ñu woo ma añ de, ma ne leen suur na. Ñu ne ma kaay añ de, ma ne leen baax na. Ñu ne ma doo añ, ma ne leen man daal sama yaram bi daal, li ma ci yëg baaxul, baaxul dara. Far si ngoon si rek si lañ ma woo ne Xalifa de moo gaañu.
Mais biñ la ko annoncé, ci koo xamante ni dafa amoon ay mbébét ci yow, maanaam takk jabar, may la njëkkee, tey biñ la ko waxee, ban yëg-yëg nga am?
Yëg-yëg bi ma yëg kay, wax dëgg Yàlla, metti rek, metti torop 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 torop. Metti na moom ba fu metti yam, wallahi azim. Xalifa jullite na. Xalifa fu waxtu jotee mu jóg julli, jox ñëpp respect. Xalifa du manqué respect nit, ba xale yi ndaw ndawaani sax ak daf leen jox lu ñu ak seen cër.
Du manqueel kenn respect, wax dëgg Yàlla. Man bañ na ko de bañ ma man moom ak daf maa sax du surus man far. Ba ma vocalé sa yàggul ko ñuy déggante bu toogee ba mu yàgg ko daf ma yoo. Waaw, ñu waxtaan pare bu kii daal. Xalifa daal liñ koy ñaanal daal, Yàlla na ko Sëriñ Babacar Sy teeru ak weeru gàmmu gi mu dem daal, ak am nañ ci yaakaar daal, Yàlla bu ko cat jiitu daal. Loolu lañ koy ñaanal, wax dëgg Yàlla. Waa kay, waa kay, waa kay de, yéen tamit de ñu ngi leen di ñaanal.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Waaye daal ñun lu ñuy ñaax rek moo di képp kuy liggéey na la sa bakkan gënal dërëm, ndaxte yenn saa yi liggéey léegi moom da ngay gis nit di liggéey du am benn prise en charge, bu feebaree kenn ko toppatoo, du am benn couverture maladie, bu deewee jeex na ma. Te nag mbokk yi, loolu moom kenn ñaanu ko Yàlla. Wala daal dafa jot sëkk nag, maanaam nguur gi dimbali ña nga xamante ni ñooy daan seen doole, ba ëllëg ci biir lépp lu leen dal daal nga xam ni kat dinañ mën a am ñu leen itam nag accompagner. Mbokk yi, am nañ mbégte kontante. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers du jour nag, waaye du ñu am foofu ak yéen. Ku ne xam na ni nag mbokk yi, boobu ba léegi ñun ak yéen ñu ngi ci jaar-jaar yonent. Waxoon naa la démb yonent bi sa Xalimatu jël décision bi nga xamante ni yóbbu nañ ko ci Xalimatu Saadiya mi nga xamante ni moo ko waroon nàmpal. Mbokk yi, Xalimaa ngi noonu. Li ma leen waxoon démb rek ci la nga xamante ni gisoon na ko ay kéemtaan yoo xamante ni moom Seydina Muhammad mi ngi koy feeñal. Xalimatu delloo si Rasulullaay, jox ko way juróom bu jigéen di yaay Amina. Mbokk yi nag, ku ne xam na ni boo amee kër baay da ngay am kër nijaay. Neneen daal ndeysaan Amina nag am na benn tukki bu nga xamante ni daal moom Seydina Muhammad yaayam moo ko bëggoon yóbbaale nag ngir mu dem nuyu ay nijaayam, mbokk yi. Waaye ca yoon nga, mbokk yi, ca yoon bi nga xamante ni Amina ànd naag yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, Amina daldi am feebar bu gaaw bu ko dab. Amina nga xool Rasulullaay naan: "Moo doom, Yàlla ngi may waaj a jël. Moo doom, yaa ngi ñàkk yaay. Ay doom, bi nga ñàkkee bàyyi man de man da nga dese woon, waaye gëm naa ni Yàlla dina la aral boppam, ndax kéemtaan yi ma gis ci yow, gëm naa ni Yàlla moom moo teel boppam. Ay doom, di nga ñàkk yaay, waaye na nga muñ." Seydina Muhammad mi ngi doon xale, mi ngi foo ci noonu, mbokk yi daal feebar bu gaaw jël Amina. Amina daal di faatu ci yoon bi, mbokk yi. Cheikh El Hadji Malick nee na: fii daari raayatin kabran laha zakaral qaamuusu fiiha bi ayni xayri mun ajimi. Cheikh El Hadji Malick nee na ca kër gu ñu naan Raaya, neen daal kër googu la bàmmelu yaay Amina nekk, mu ngi nekk ca Médine. Nee na daal moom Seydina Muhammad yaayam mu ngi ko yóbboon ngir mu dem nuyu ji ay nijaayam. Cheikh El Hadji Malick nee na, mbokk yi, nee neen daal la nga xamante ni moo ko dal jamono bi nag commencé metti. Nga ñàkk sa wajur bu góor bala ngaa juddu, waaye tamit nga ñàkk sa wajur bu jigéen fi nga xamante ni dëgërëgoo, mbokk yi. Nabi ñàkk na baayam, ñàkk na yaayam, waaye nag Ummu Aymana nga xam ni Seydina Muhammad da doon wax naan: "Ummu Aymana sama yaay la gannaaw sama yaay, Ummu Aymana ummi baada ummi." Noonu nag la ko jëlee yóbbu ko ci maamam. Biñ ko yóbbee ci maamam nag Shayba, mbokk yi, maam ji jël ko di ko yar. Waaye Seydina Muhammad xëy rek, mbokk yi, daal di daal am la nga xamante ni moom moo di ab feebar bu ko dikkal. Feebar boobu nag, mbokk yi, am ñu ne feebar bi daal feebaru Apollo la, am ñu ne feebar bi daal daanaka ret feebar la bu nga xamante ni nag daanaka ret yenn saay dafay dal nit ñi. Waaye nag moom Seydina sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko daal di yóbbee daal ci benn prêtre wala benn moine bu nga xamante ni daal mu ngi foofu ca dëkk ba. Kooku nag Cheikh El Hadj Maag nee na: hudi ila rahibin tabbin yaqulu lahu dawaauhu riiquhu farji ilal xarami. Bi médecin bi xoolee Seydina Muhammad, xool feebar bi, mu ne: "Wax dëgg fa Yàlla de, man amul lu ma jomb ci faj, waaye ki ngeen ma andil de moom moo mun a faj boppam." Kon loolu junj la. Mu ne Seydina Muhammad, il suffit que rek mu jël tuflitam def ko ci bëtam, dina wér moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, nga xam ni nag kon kii maanaam bokkul ak ñun. Mbokk yi, Seydina sallallahu alayhi wa sallam neen daal bi mu amee 8 at mu ñàkk maam, mu nekk lu metti. Mbokk yi, ma nga yonent sallallahu alayhi wa sallam desewul kenn, ñu jël ko nag am feneen fu ñu ko yóbbu. Sallallahu alayhi wa sallam ma ngay dem, mbokk yi, ma baral ba mu am 25 ans, mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, bi sallallahu alayhi wa sallam nag amee 25 ans nag commencé xam ni nag moom am na lu ko war. Xam nga yenn saa yi, mbokk yi, nit tollu ci âge boo xamante ni dafa war a liggéey. Bu xëyee dañ koy jox ndékki, bu xëyee dañ koy jox añ, bu xëyee dañ koy jox reer. Waaye moom sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp dafa itam nag teel a am jom ne dee mu ci liggéey. Mbokk yi, nabi sàmm na, mbokk yi, nabi jaay na, mbokk yi, nabi root na ki teen di arrosé. Xeetu métier yu bëri bëri moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal na koy def. Kon tey daal mbokk yi, résumé bi rek moom moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk na way juróom bu jigéen di Amina, ñàkk na maamam. Nabi ngi dem nag, mbokk yi, surtout mu ngi commencé. Waaye nag yàlla mi ma leen waxoon keroog, yàlla nee na man maa koy aaral sam bopp. Loolu la yàlla di nekk di def ni, mbokk yi. Seydina sallallahu alayhi wa sallam bu subaa nag incha allah taala ma gën a xuus ak yéen, ñëw ak yéen ca fa nga xamante ni nag xamante ne fa ak Khadija, ci yan circonstance la Khadija xamee Seydina sallallahu alayhi wa sallam ak li ci xew, mbokk yi. Jox ko wàcc, waaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye tamit nag mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom itam nag moom bis bu nekk nii lay ànd ak ñun ci suñu itam nag revue de presse ak fait divers bi. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Oustaz Medoune Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Alaaj Ibrahima Guèye bëgg fàllu borom Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ As Diop bu sëñ Moussa Wass Alamine, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama jigéen bopp Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu ak sama jarbaat yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ah, Abdou Aziz Mbaye, maa ngi koy ziar. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba, maa ngi lay ziar. Abdou Khafour Diouf, yow itam nuyu naa la bu baax a baax, macha allah. Abdou Aziz Seck borom Nimzat, maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop borom Italie, ah, Abdoulaye Ndiaye Italie, maa ngi lay ziar. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Adja Fadi Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Kodou Diagne borom Fatick, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Wori Fofana maamu émission bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax amin ci ñaani. Alassane Gakko, maa ngi koy ziar. Nuyu nag itam nag sama xuloowaale aji ñaa borom Kër Massa, nga xam nag moom na ñëpp xam ne nag bis bu gàmm gi jàllee di ngeen ñu àtte moom, ndax moom xeer yi may sànni ci suuf daal xam naa ne daal waaye yàlla baax na, macha allah. Nuyu tamit Ali Thiam sama nijaay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu. Amady Kara Sow maa ngi koy ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone maa ngi koy ziar. Ah, Ahmed Ba maa ngi koy ziar. Soxna Amina Salma Dieng maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, macha allah. Soxna Ana Afia maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Bëgg fàllu, ah, Serigne As Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Assane Diop mooy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Babacar Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi lay ziar. Bangeta Cissé maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Bari borom Mauritanie maa ngi lay ziar. Baye Mass borom Ngaay Mexe, Hadj Malick Dia maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ah, ak soxna itam nag Aram maa ngi koy ziar. Yaay Sëñ Babacar maa ngi koy ndokkee ci gàmm gi moom itam. Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa bari ñi maa ngi koy ziar. Boubacar Sow maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Ahmed Tidiane Faye borom Kër Massar yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Cheikh Omar Fall maa ngi koy nuyu. Chérif Alassane Salman Haydara di sët yonent bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Cheikh Tidiane ma Cheikh Talibou Yamane maa ngi lay ziar. Kumba Kan borom Nord Foire maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Ah, ni itam bu baax a baax Alaaj Jaaw Barcelona borom Gambi, jël nag nuyoo waa Gambi yëpp teg ci loxo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu tamit mbokk yi Jibril Meng maa ngi koy ziar. Alaaj Mamadou Soumaré di suñu pap bopp moom itam ñu ngi koy nuyu ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj borom Ndofane maa ngi lay ziar. El Hadj, ah, borom asba borom social maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Elimane Sarr di sama goro moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar. Ibou Sow borom Espagne maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj borom itam Suisse maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam maa ngi lay nuyu bu wér. Ibrahima Diop borom Espagne maa ngi lay ziar bu wér. Mbokk yi Ismaïla Thiam borom Rosso, waaw Ismaïla Tall, Khadijata Bousso moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laas borom Marseille, ah, Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel nag ci weeru gàmmu gi, macha allah. Nuyu ko bu baax a baax ndax nag moom képp kuy séeréer rek moom mooy sa présidente, macha allah. Xam naa nag gàmmu yi nag buñ toggaat macaron, ndax comme que màggali nag séeréer yi macaron lañ toggoon, nañ soppi falaan, macha allah. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, ak itam nag Pape Sène président bi di président des Jaamu Tukulóor moom itam ci itam nag Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Maguette maa ngi lay ziar. Soxna may mën a jara Maam Jaara Bousso borom Canada, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Malick Sène, maa ngi lay ziar. Xaaj Modou Fall borom Turquie, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mama Aïcha ba Pout, maa ngi lay ziar yu itam. Oustaz Amadou Ñaa Thiam, sama premier talibé, moom itam mu ngi ca Pout, borom daara Asabul Kahfi, nga xam ne nag moom sama cousin la, maa ko samp def ko Pout, jox ko Pout ne ko doxalal, macha Allah. Maam Jaara Ndione moom itam di vice présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal. Ah, Mansour Ndione Kaana sama jaam, moom itam maa ngi koy nuyu. Maodo Anne, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mariétou Kayta, madame Fall, maa ngi lay ziar. Xaj Soxna Marika borom Ziguinchor, maa ngi lay ziar. Massar Dieng Italie, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbay Gaase, yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbay Ndaw, Adja Ndeye Khady Diop Koungheul, maa ngi lay ziar. Modou Habib Seck, yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Mor Ngom borom Portugal, Modou Samb, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Diop, maa ngi lay nuyu depuis Joal. Mor Mbuub, yow itam maa ngi lay ziar. Hadj Mor Diallo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mohamed Sarr ñàkkul, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha Mbaye borom Dakar, maa ngi lay ziar. Soxna Ndeye Badiane borom Vélingara, maa ngi lay ziar. Ndeye Gueye Mansour, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, Ndiaga Bamba Ndiaye sama ambassadeur ca Mauritanie, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ndiaga Diop, maa ngi lay ziar. Ndiaga Meng, ah, ak Ndiasse Meng, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndongo Diagne moom itam maa ngi koy nuyu. Ah, Omar Ndiaye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar Si borom Côte d'Ivoire, Oumou Si sama jigéenu bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousseynou Diagana, Ousmane Sow, maa ngi lay ziar itam. Ah, Oustaz Merine Diop, Pape Gora Sey, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji, ñu itam baax a baax. Alaaj Sada Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Salamata Baro moom itam maa ngi koy nuyu. Sëñ Abdou Khadir Mbacke, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu. Sëñ Badou Silla, maa ngi koy ziar moom itam. Sëñ Dame Silla, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke, yow itam maa ngi lay ziar. Yéen ñëpp ndeysaan maa ngi leen di bëggee. Souleymane Gissé, maa ngi lay ziar. Thiané Seck borom Espagne, maa ngi lay ziar. Ah, Thierno Seydou Nourou Kane moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Ouest Foire. Ah, Saltige Mbay Jon ak nag sëñ Abdousalam Sarr borom Tektal ak jàmm, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel nag ci itam nag gàmmu gi, macha Allah. Waaye nag mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Hadja Dior Fall Ndiaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nekk ci commentaire yi moom itam. Laxaat Diop sama waa ji, yow itam maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi, Hadji Ousseynou Fall, maa ngi koy nuyu moom itam, ah, macha Allah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit nag mbokk yi, soxna Lalla, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, depuis Espagne, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax, Cécile Ndione di sama jàmm bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan, maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Ali Fall, maa ngi lay ziar, jërëjëf depuis Richard Toll, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Saliou Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Matar Sarr, jërëjëf sama waa ji. Nuyu itam bu baax a baax Pape Diouf, maa ngi lay ziar bu baax a baax, fidèle auditeur depuis Italie, maa ngi lay ziar bu baax. Nuyu itam bu baax a baax Ramatulaay Wan, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaarit daat, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adeline Diatta, maa ngi koy ziar itam nag. Sama tonton Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Cheikh Dieye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom gaaru Thier. Jaara Ndion, yow itam nag maa ngi lay ziar. Ah, jàppal ni rek man yaay sama jaam bu ñu nag nee nga nag yaa présidente des jaam tukulóor, dina leer. Xam naa poste boobu moom après nag di nga ci xam naa ne waxtaan ak Adja Ndeye Ndiaye Monaco. Man nee naa leen poste bi kenn rek laa d'accord ni daal boole ma ko ci, moo di borom réew mi di président Diomaye, ndax ñun ñëpp moo ñu boole yi def moom duma ko ci boole, ndax day bañ ñu xëy naan waaw moom kat président bi moom xam nga naa xam nga réew mi nag yaa ma gën a xam. Kon daal président Diomaye moom mooy président des Toucouleurs du Sénégal, waaye nag ku dul moom nag man maay président des Séeréer du Sénégal, macha Allah. Adeline Diatta, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop, maa ngi koy nuyu itam nag. Soxna Awa Fallou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione, Aminata Dieng, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abou Dia moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Diop sama yaay boobu depuis Paris. Ah, Saladia depuis Lyon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thiam Bo, ah, muy Awa Rasoul depuis Anne Mariste, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Lamine Thiam, maa ngi koy nuyu. Ami Diallo ak Pape Fall. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaane. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers ak seen waajal gàmmu, les 5 minutes du prophète. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante di leen fàttali nag mbokk yi nag ngir jokkoo ak ñun 77 618 62 08 ngir nag joxe seen ay itam nag appréciation ci waxtaan yi def, contribution itam nag yi ñuy itam nag amal ci gàmmu gi. Waaye tamit nag mbokk yi, ku ci am fait divers mën nga ko jàllale ci numéro boobu, wala 75 525 52 16, wala mbokk yi 77 531 25 79. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan rek, waaye nag mbokk yi ñaanal bu baax baax borom kër gi ni ma koy waxee bis bu nekk, ndax nag moom mbokk yi mbégte moo di nit ñi di gis seen bopp ci émission bi ak événement bu mënti am. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante. Yàlla na Yàlla neexal réew mi, réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na fi Yàlla def juboo bu mat sëkk ba lu ñu song rek mbokk yi daal di koy daan, incha Allahu rabbi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm. Mbokk yi, di leen fàttali rek numéro Thiès Info yi 77 618 62 08 ngir bëgg ñoo jot directement, wala 75 525 52 16 ngir envoyé seen ay faits divers. Ba tey 77 531 25 79. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba jàmm, incha Allah.